Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw koy, kon kilifa gi, ñu ngi lay siyaara bu baax. Noo tudd ak fan nga jóge?
Maa ngi tudd Buña Faye. Mouhamadou Buña, dëkk Géejawaay.
Ci Géejawaay, Dakar Géejawaay. Noo gisee bisub tey bi ak noo ko waajale?
Waaw, bis bi kat, santaat rek. Waaw, ndax li mu woote moom turu Yàlla la. Waaw, te ñun ñëpp xam nañ ni moom si suñu borom lañ jógee, si moom la ñu dellu. Waaw, te Baay Faal daa am lu ñu ko daan déggee, am lu ñu ko daan gisee ba te moom Sëñ Muntaxa li mu wane ni ak sellal gi muy sellal ak li mu nekkee. Fi ne nii moom tur Yàlla da koo gën a yeggal fenn fi. Waaw, ndax fi ne nii moom ñun ñëpp doon nañ nekk tur Baay Faal, ak bu ñëwee ak doxin bi mu wane, xam nañu dëgg-dëgg Baay Faal ni la war a doxee, dañuy yéen wane rek. Waaw, ñu si tubaab baax na.
Yan jàngat nga jàpp ne buñ ci jógee moom lañ ci war a amee?
Waaw, mooy sellal rek. Ma jëf moom bu sell moom daanaka borom lu mën a cee bañ a jariñu. Waaw, lépp mooy sellal rek.
Ban yëg-yëg nga am tey ci bis bi?
Waaw, yëg moom mu demee rek sant moom, sant rek la ñuy yëg. Waaw, ak sant rek la ñuy yëg. Waaw, santaat baax te tubaab baax na.
Ñu lay laaj rek, noo tudd ak fan nga jóge?
Man Xaasim Seck laa tudd.
Jóge fan?
Dëkk Touba Fall Bofel.
Ah, d'accord. Waaw. Bisub tey bi ak ndigal li, noo ko yëgee ak noo koy dundee?
Xanaa ni ko suñu kilifa daan yëgee rek, ndax ñun ñu toog fii doon nañ ñoo xam ne ñii suñuy baay dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ba jóge fi. Ndax man mii di wax ak yow nii, sama baay maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko joxe woon mu dem 98. Su desoon man du ma gën a jamono, maa dem caatam. Dafa daan womat may dem carrière, mu di ma womat may dem Touba Bogo, mu ba ma tey ma mënal sama bopp, moom nekkatu fi. Ma ba si fas yéene li sama dund gii, lépp loo xam ne daana ko taxaw ngir Cheikh Ibrahima Fall, ma taxaw ca. Lépp lu Cheikh Ibrahima Fall daan bañ, ma bañ ko. Di ñaanal ni Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool ak sëñ Amdi Khady, sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda. Lii nga xam ne ni kat moom lañ woote, man de ba ma juddoo yàggut, waaye 63 ba fi ma taxaw, lépp lu ma ci fekk mën naa koo nettali. Waaye lii moom mi ngi koy door, maa ngi koy door a gis. Kon ñi ngi ñaan rek mu yàgg koo def rek, yàgg koo woote, ñu yàgg koo wisi ci barke si yéen itam seen rajo bii, Yàlla na ko Yàlla jëmee ci kanam ci doole Cheikh Modou Fallou. Maa ngi tuub nag tey jéggulu, ab jaam rek laa nag man. Waaw, baax na.
Loo Ne Baye Fall yi moom lañ mën a jàngate ci bisub tey bi?
Baye Fall yi xanaa yëg ko rek, ndax ñun de ba ñu xëyee dañoo wujji woon ca Baye Fall ga fële ca stade ba. Mboolem koo xam ne kii yaakaar nga Seex Ibra foofa nga demoon, ba nga xam ne bii kat benn waxtu wala ñaari waxtu jot na, ci lañ door a jógee foofa ñëw fii. Te fas yéene nag jëfee ndigal rek ba ñu am jaageen jëf, loolu lañ fas yéene.
Darna Fall laa tudd, dëkk Daaru Fall.
Waaw kay, léegi bisub tey bii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha da ko woote jagleel ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, noo ko dundee tey?
Ah, sant Yàlla, sant sëñ Muntaxa rek, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram. Ah, yërmaande jaam yi rek, sëñ Muntaxa daa baax rek, Mbàkke Balla, Yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko bépp jur, barke Sëñ Tuubaa ak njaboot maam Seera Fall gépp. Ñi ah kontaan nañ lool nag, wax dëgg Yàlla. Nun murid yëpp daal alhamdulilah rabbil alamin, sant na Yàlla bu baax, sant sëñ Muntaxa. Ah, maa ngi démb yi de ñeena ñun ñu fekk ay sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér, barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na ko Yàlla jàppale baax a baax a baax, gën koo dëgëral, may ko kattan, barke Sëñ Tuubaa. Ah, ñi kontaan na nag, sama xol daa fees moo tax mënu maa wax, waaye jërëjëf Baye Fall.
Man de soxna Yaasin Njaay laa tudd.
Foo jógee?
Xanaa fii ci kër Baay Laat Ngelabu.
Noo dundee bisub tey bii nga xam ne Cheikh Mountakha da koo jagleel njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall?
Xanaa bég ci lool rek. Mun daal bég nañ lool, di ñaanal sëñ Muntaxa daal mu yàgg fi lool te wér. Ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne moom la sase bis bii. Te képp ku di jullit rek kuy wooye asadon laa ilaaha illallah rek moom dugg na la te saf na la. Te it ñor na la lool. Kon nag Yàlla nañ ko yàgg a def. Yàlla na ko sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg. Te yeggalee mébétam.
Allahumma amiin.
Ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ci barke Cheikh Fallou Mbacké.
Allahumma amiin.
Lépp lu mu yéene ci dëkk maamam bi daal Yàlla na ko yeggal.
Allahumma
Te ànd kooku man. Ci darajey
jàngat nga jàpp ne moom la ñu war a mën a amee ci woote bi nga xam ne sëriñ bi woote na ko?
Xanaa ànd ak yar ak teggin rek. Waaw, dund ko nag li ko sëñ Muntaxa waxe rek. Ndax taalibe moom ndigal rek. Waaw, taalibe moom ndigal. Jëfee ndigal, moo déggee ndigal dañaa jëfe ndigal bàyyi tere rek. Lépp lu mu ko bëggee rek ñu jëfe ko noona. Lépp loo xamante ni bii bëggeewu ko noonaat ñu moytu ko rek. Waaw, ci barke sëñ Touba. Waaw, Yàlla na ngeen fi yàgg te yéen ngeen wér.
Amiin yaa rabbal.
Te ñu teewe koy ay ati ati at.
Allahumma amiin.
Ci barke sëñ Muntaxa. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Ibrahima Fall, xam nga ne bés bu ñu ko tuddee bés woo njabootam rek xol dana sedd guy. Di ñaanal nag sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér. Lii mu def def ko lu dul bëggal ñu jàmm, bëggal ñu salaam, sopp ñu, bëgg nit ñi, bëgg taalibe yi. Yal na ko Yàlla yàggal ci suñ kanam. Yéen itam fi ngeen bëgg a yegg Yàlla ngeen fa yegg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fajar laa lay déglu, di dégg seeni wax, di jàng ci yéen. Bés bi moom tey, bés bi yal na Yàlla faj aajo yëpp. Yal na raxas jàngoro yi, xol yi ak yu biir ak bitti.
Naka la ñu war a dundee bis bi maam?
Bés bi dund jaamu Yàlla, doonub taalibe ba faw, fas yéene yees lu waat nag rek. Moom lañ war a jàppee bés bi tey. Bés bi moom taalibe rek la laaj. Te luñ fi jógee tey nañu ñaan Yàlla rek mu wéy. Ndax sikkar mooy baatu laa ilaha illallah sallallahu alayhi wa sallam rek la ab taalibe war di tudd, ab jaam fu mu toll war na koy tudd. Waaw, kon nag jërëjëfe sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg ak ñun te ñu may ñu gudd fan ak wér ak xéewal ba lu mu ñu sant rek ñu mën koo def.
Maa ngi dëkk ci Xayra 2, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant, di ñaanal sëñ Muntaxa mi yal na fi yàgg te wér. Ngan gi mu defal sëñ Seex Ibra tey ba Seex Ibra gane ko, yal nañ ko yàgg a gane ci barke sëñ Tuubaa maam. Sëriñ Tuubaa day bég na ci lii, Seex Ibra bég na ci, nun dongo yi bég nañu, sunu xol sedd na. Yal na Yàlla guddal fanam ci barke sëñ Tuubaa. Mbég mii nu am tey barke sëñ Tuubaa Mbàkke mii mbég dee tàbbi àjjana rek moo ko remplace, moo remplace lii. Yal nañ fi Yàlla yàggal te may nu gudd fan gu ànd ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Yal na nu am ngërëmal Yàlla barke sëñ Tuubaa.
Noo yaakaar ne nag noonu la ñu war a doxale ci bis bi, maanaam nu ko war a dundale?
Xanaa yar ak teggin ak fas yéene liggéey, di ñaq di ko jox, di sàkku ngërëmal Yàlla bu ëllëgee. Te loolu li nuy indi yal na nu lew ba nu am ci ngërëmal sunu borom Yàlla. Yal na ko yàgg a nangu, nu yàgg ko jox. Noo ngi ñaan nag dongo yi ak doom yi yal na nu am addiya jëf sëñ Tuubaa. Yal na leen ko Yàlla may te may nu ko barke bi Yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa.
Noo jàpp ne bu ñu génnee bis bi noonu la war a doxalee nag? Daa mel ne
Xanaa daal di soppi ko bu baax.
Ndax soññe na nag.
Ndax fi mu ne soññe na.
Soññe na.
Te it fi mu ne lii mënu defal mooy jublu leen ci Yàlla. Jaamu ko, ragal ko. Te it li ngeen di def muy dëgg fi yéen. Loolu la sëriñ bi bëgg. Bu ñu fi jógee nan fi diliwaat suñu laxasaay, takkaat suñu digg, Na Seex Ibra doon doxe nu doxe ko.
Man sëñ Mor Talla Seck Sindi laa tudd, dëkk Touba Bofel.
Waaw, léegi bisub tey bii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha woo na ko, woote na ko, jagleel ko Baye Fall yi, yow nan nga ko yëgee ak noo ko dundee?
Bis bi day bis la boo xam ne bii yëg gi ma ci am mënu ma ko wax sama làmmiñ, xanaa dama ko junj sama xel rek, ndax man ci yoon wi laa juddoo ba toll ni ma toll. Doon ñu tudde maam ma sëñ Mor Talla Fall, sëñ Cheikh Ibrahima li ma tuddee, la ma saa baay tuddee. Waaye nag yëg gi ma ci am daal mooy dañ ñuy jàngal nun taalibe yi, nan fexee góorgóorlu ci lim ñuy jàngal ba maanaam buñ fi jógee buñ ko mokkul saa su nekk ñu di ko nafar. Ndax sëñ bi saa su ne soo koy dégg muy wax mooy nay dund sëriñ bi lay wax, nañ dund sëñ bi, nañ yëg sëñ bi saa su nekk. Loo yax loolu nag bis bi nag li may jox mooy yëg dund sëñ bi ak yëg sëñ bi mënte weesu lu toll nii. Ndax man de boobu àdduna ba ma sosoog tey jii laa mën a xam, waaye musuma dégg bis bu mel ni ku ko woote ci murit gi, maa ngi koy door a gis. Te it maanaam li ñu war a maas ñun ñëpp mooy maanaam topp ci sëriñ bi, maanaam ni muy dundee si bi ak ni mu ko yëgee, ñu fas yéene rek pas-pasam boobee saa borom dugal ñu ci biiram. Ndax kat wax dëgg nit jëmm la joo xam ne ji ne li mu yéene taalibe ak li mu yéene jullit yi, wallaay laa suñ ko xamoon dañuy daw fëx jëm si ci moom. Ndax ku leen yéene yéene yim rek la yéene ñëpp dem am dem àjjana, yéen ñëpp am nga li sëñ bi indaale te di xéewal yu sëñ bi indaale ñëpp yéene na ko ñëpp am ko. Kon nag li ñu war a góorgóorlu rek fab suñu bët teg ko ci moom na dan na jublu ci moom rek, wéy ci ay ndigalam te ay mooy te ay tereem. Lii daal moom bis bi daal yëg naa ko yëg goo xam ne gi moom yëg ma ko dara lu may sëñ Ahmadou Mountakha fi mu toll ak fi mu toll ci boromam fi mu ne nii, ak lii mu woote tey jii, siggal gi mu siggal Sëriñ Tuubaa, siggal ko Cheikh Ibra Fall, ñun ñëpp mën nañoo góorgóorlu rek.
La ilaha